للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Ndax seen bis boobu dëgmal si muy màggalu Mbàkke Kajoor gi. Ñii nag suñuy maanaam ñooy sëtaati sëñ Baara yi, suñu jarbaat lañu ak suñu say sët lañu, say sët lañu. Dafa am benn daayira boo xam ne borom pas-pas lañu itam nag, maanaam at yi yëpp ñoom li ñuy wax ci wàllu conférence ñoo koy def. Léegi nag ren bi ñu xalaatee sëñ Moustapha, ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne nañ ko tàmbalee ci sëñ Fallou. Waaw, nga xam ne diggante ak Cheikh moom leen Baara, moom mooy sëñ Baara, sëñ Baara mooy moom. Bu doon sëñ bu suñ jëmm yi suñ weesoo sa jëmm ji rek jar na ak ñu tuddee ko sëñ Fallou. Waaw, ndax sa diggante ak Cheikh Sidi Makhtar, sa diggante ak njabootu Cheikh moom leen Baara ak njaboot gi moo taxaw ñu ne bu fekkee jublu la nag ñu ñëw wax la ko ba joxee ndigal 23 ci weer wi incha allah. Dañ ko waaw, fi lañ ko def ci Daaru Xuddoos nag. Waaw, ci décembre, waaw, ci lañ ko bëgg a def ci waaw, ci Daaru Xuddoos, ndax mu gën a jege mbokk yi. Loolu rek moo doon tànk yi. Waaw, tey jégal bu baax nag, di sant bu baax ci lépp nag, ndax xam nañ sëñ Fallou cër bi mu am ci sëriñ bi, bi mu am ci Yàlla suñu borom, ak bi mu sedd Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ba ci Alaaji Mouhamadou Lamine Bara bi nga xam ne moom nekk sëñ Touba. Waaw, nga xam ne lépp dafa ñëw joyal ko sëñ Bara, loolu lépp muy lu baree bari lu ñu boole. Waaw, ñu ngi feddali su lu lépp weesoo sab taxawaay ak saw doxin ak sa melokaan, ñëpp rafetlu ko. Waaw, te mu neex ñu loolu itam. Ñu ñaan suñu borom mu yàgg, nga yàgg fi ci barke sëñ Fallou, sëñ Bara, ba li nga ko bëgg a liggéey lépp nga liggéey barke sëñ Bara. Sax nga ñaanal ñun ñu itam, ñaanal ñu ba ñu yéene ji ak pas-pas bi, loolu ak taaliba safu ñu neexuñu, nga ñaanal ñu mu sax ci ñun barke sëñ Touba. Jërëjëf Mbacke, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, sëriñ baa ngi lay nuyu, di la sant bu baax, yaag sa sët yi nga àndal di sët yi sëriñ bi, muy sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Xaadimu Rasuul, di la jot li nga nuyul ko sëriñ Moustapha moom sëriñ Sidi Mokhtar mi fi tooge jataayu Cheikh Mouhamadou Lamine, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba la mu yéene am pas-pasu defal ko maamam ak waay juróom bi nga xam ne si ku ne xam na diggante moo sëriñ Abo mii mënee su cee wax, ndax am nañ luñ ci jot a mos ñoom ñaar ni leen Yàlla defoon ci déggoo ci sëriñ bi topp ko ngir jëmmi sëriñ Touba ak Cheikh Mouhamadou Lamine. Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikh Modou Fadal kenn lañ, du ñu ñaar, ñoo bokk seen waajur. Ku ne xam ne diggante ba na mu demee. Yow mii itam ku la gis sa xel dem ci Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na Yàlla yokk leeram. Nga nekkoon ci wetam noo xam ne si dara yàquwut ci yow, lépp dafa rafet ba mu wuy ji waajuram wa, nga continuer mission boobu di ko doxal ci ron tànk Cheikh Moustapha. Kon bu ngeen àndee ànd ak sëti Cheikh Mouhamadou Lamine ñëw fii di ko tàggu si ak di ko yëgal si, di laaj si ndigal bisub Cheikh Mouhamadou Lamine muy Mbàkke Kajoor ne dañu koy defee Daaru Xuddoos, ànd ci rek lay mën a def, joxe ci ndigal ca la mu war a joxe ndigal, ndax bu Seexul Xadim Sëñ Muntaxa xasee joxe ndigal moom ndigalam foofee rek lay sof. Wante bu ngeen ko beralee cër boppam xamal ne ko kër gi sa këra, duñ fi yëkkati loo yëgut, kon loola sedd na xolam. Tudde yi ko sëñ Fallu yi dolli ci, kon loola lépp lu mas a xew ci yoonu murit sedd na xolam, waaye lii moom bokk na ci li gën a sedd xolam. Kon mi ngi ñaan ci barkeb Seexul Xadim mi waral lépp, barkeb Seex Mouhamadou Lamine mi tax ngeen yëkkati seeni tànk ñëw fii ci kër bu magam muy Seex Mouhamadou Fadal, Yàlla na leen ci sunu borom defal lu kawe seen jort ci saahir ak ci baatin. Ngeen xam ne ànd na ci ak yéen te dana ci ànd ak yéen ba mu jeex tàkk. Ni ngeen ko bëggee daal Yàlla na leen ko seen maam ja defal ak seen waajur wa ci barkab Cheikh Mouhamadou Lamine, barkab Cheikh Mouhamadou Fadal. Ngeen xam ne la xolam sedd na ci kuy ngeen nuyul ko sang ba baax a baax, xam ne du ko fàtte, mi ngi koy ñaanal guddeeg bëccëg. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah, bisimilah.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.